War nañ ko rectifier.
Am na solo, Imaam Ababacar Sylla. Xam naa li ñuy jeexale mooy coow yi nga xamante ni amoon na fi. Ki nga xamante daa wax xalaatam si penc muy sunu bàyyi Bécaye Mbaye. Ginnaaw ba Modou Fall waxee xalaatam moom it, Abdou Aziz Mbaye génn wax xalaatam. Sunu bàyyi Bécaye Mbaye dafa génn wax xalaatam daan maa ëmb xalaat yooyu yëpp. Ne daal dafa gis ni Sénégal moom xamutoon ni nii la mel. Sénégal yim xamoon mooy Sénégal nit ñu baax, nit ñu bëggante, réew moo xamante ni nuñ ko waxee Sénégal réew teranga la. Loolu la xamoon, mais daal fi mu ne nii Sénégal gii ñu gis nii, Sénégal ay nit ñu soxor ñu bon a fi nekk daal.
Waaw, loolu day dëgg la moom. Ñu soxor ñu bon jiitu na tey nag, yàgg na fi lool.
Non, mi ngi doog a am ne.
Waaw, at yee ci ginnaaw day gënoon naa tar.
Soxor gi.
Maa la ko wax de, man de defoon naa ci Ah non, moom xëy na da koy door a jot, mais man defoon naa ci waxtaan woo xam ne jamono bi ñuy wax ne génne benn décision pour Ousmane Sonko dugg kaso jar na rey 99% ci Sénégalais yi.
Non, mi ngi doog a am nee na soxor gaa ngi doog a
Ñu ne pour dugal ko kaso, waaw, loo ko Cheikh Yérim toog na fi wax ko, nee na dugal ko kaso, àtte ko, teg ko daan bi, jar na rey 99 personnes.
La ilaha illallah.
Moo tax dugg kaso yéene ko yàgg na de. Maanaam pour yow benn nit nga ne ñu àtte ko, teg ko daan, jar na nañ ci rey 99%. Bu ñu doon dee sax sa yoon, waaye nañ fexe mu dugg kaso. Buur daa war a rey di tëj. Yéene ji moom ak a fee yàgg, moo tax foog ñu fàttalil Bécaye loolu xaw na fi yàgg de. Waaw, yooyu moom xëy na nag booba jamono moom féetewul ci camp boobu moo tax.
Ah, moom foofa mas nañ ko fay jabuli, gars yi mas nañ ko jabuli sax bu nekkee si làmb di nga naan Ousmane Sonko ñu ne bu ko fi tudd.
Mun na la bu waaw, te booba jamono Kiy wax mi ngi saraxu pour ñi nu fitnaal nii ñu teggi fitna ji mun a bokk kenn wax.
Mais loolu soxor moom xanaa. Nekk ci jàmm. Pour jàmm am, jàmm am si réew mi.
C'est-à-dire Waaw, loolu yéene la. Fii ku fi yëngatu dañ lay takk ci saako sànni la ca géej ga.
Jën yi lekk la.
Jën yi lekk la. Yéene yi yàgg na fi asam, xanaa kay da ciy door a jot rek ak yeneen ak yeneen yu ma munta wax. Force restera à la loi. Fii ku fi yëngu ñu def la ci kaso bi. Su àpp ba jotee, Moustapha Diakhaté, yaa ngi fàttali, àpp ba jotee Ousmane Sonko danañ ko jàpp. Ku fi riposté, ñi niy dugal ci kaso bi danañ leen dugal ci kaso bi. Ñi niy rey ñu rey leen, ñi niy bàyyi ñu bàyyi leen. Xam naa sëñ Bécaye da koy fàtte, ñu fàttali ko ko. Bon, loolu nag du lu baax. Mu amoon démb, mu amaat tey, du lu baax. Benn baaxu ci. Yéene ju soxor jooju, jàpp naa ne sénégalais ni sa moroomu sénégalais kenn waru fa yegg.
Ah, mu ne moom Sénégal gii xamu ko woon, gam xamoon baax na, mais gii mu xam ni mooy soxor gi mi ngi doog a ñëw.
Li ma lay nettali un an rek la, 2 ans la ci ginnaaw, 2 at la, yàggul, 2023 la.
Xam ne da ko yëgutoon.
Yii nii Non, mënu ko fee fàtte. Xëy na nag booba jamono am na yum talul. Ñaareel bi ci des, xëy na est-ce que booba sax neexul woon ci moom ba du bàyyi xel ne wax yi rëy na, mais wax yu rëy lañ daan wax nag. Wax dëgg yàlla, xëy na boobu jamono du neex, mais dama jàpp ne noonoo googu dañ faa warul a yegg. Li ma d'accord mu wax ko mooy fii waruñ faa yegg, d'accord naa, mais bu mu ko yemale tey, dañuy jàpp ne wax fa dëgg yàlla lii processus la, dafa am ñu ko doon dund 2 at kese ci ginnaaw. Ñooña nag yàlla daa wëlbati tey faf ñooña ñu jox leen nguur gi, ña leen ko doon def nekk ci biti, ñooña commencé di jàppaan ñoo ñi naan ñaw nga xam ne buñ ne diw lañ woo, même buñ ko jàppagul sax yow da ngay kontaan. Ndax lan? Parce que démb ñoom ñoo la doon jàpp. Loolu mooy continuité bi bon. Man jàpp naa ne nag dañ caa war a jógee. Wax fa dëgg yàlla, jàpp naa ne yéenante du ñaaw jooju nañu ko sori. Ñaareel bi ci des, bokk na ci lu ma gën a metti ci réew mi, te ñi koy def man dama leen a jéppi, yàlla na ma ko yàlla baal, di politiquer xeet, di politiquer askan, di politiquer tariixa, di politiquer diine ak muma soof. Yow da ngay politique, da ngaa far, demal nga défendre sa camp, défendre sa programme. Bul ne man géwël laa, bul ne géer laa, bul ne man taalibe cheikh laa, bul ne taalibe murid laa, bul ne man ci diina sàngam laa bokk, di manipuler ña fa nekk pour ñu topp la. Kuy politique, waxal say idée, neel man bu ngeen ma joxee réew mi wala ñun bu ngeen ñu joxee danañ def lii, def lii, def lii, nit ñi kontaan fal la. Mais waaw, ñun ay nangam lañu, pour yow ñi féeteeg yow ci loolu dikk fal la. Mais loolu c'est fini, loolu jeex na ci Sénégal. Maanaam Sénégal aw xeet wu beru sax dafay amatul léegi. Séeréer yëpp a rax, pël yëpp a rax, wolof yëpp a rax, soose yëpp a rax. C'est léegi yow boo wootee kan moo lay wuyu? Maanaam da ngay indi ay divergence ci ñi nga bokkal gis-gis rek, mais yow xeet wi nga bokk sax duñ la wuyu. Yow géwël yi ngay wax te camp bi nga jàkkaarloo ay géwël la fa ne, pël ngay wax, camp bi nga jàkkaarloo ay pël la fa ne.
Soose ngay wax, camp bi nga jàkkaarloo ay soose ñoo fa nekk. Su dee taalibi murit ngay bàkkoo, fa nga jàkkaarloo ay taalibi murit a fa nekk. Bu dee tiijaan la, fa nga jàkkaarloo ay taalibi tiijaan a fa nekk. C'est-à-dire loolu amul chance. Te man jàpp naa discours boobu ci yin war a tere ci télé yi la bokk. Kuy wax bu dugg ci ñun xeet sàngam, dañ ñoo na ñu ne la daggal.
Ndax dañ siy woolu benn waay boo xamante ni xaj na dañ koy toppee dara, mu doon wenn xeet, ñu ni dañoo bañ xeet bi moo tax ñu leen di woo. Bu ko defee waa xeet woowu mën a jóg.
Waaw, mais
est-ce que ñoom it loolu war na leen a fëkk?
Sëñ Assane, ñaataa tëdd ci kaso bi? Abdou Judul jeex.
ay sëriñi daara sax kay.
Imam Ndaw Imam Ndaw bi mu tëddee ci kaso bi taxul ñu wax ne xeet sàngam la bokk.
ay kilifa yi diine, ay sant wu nekk
Ku def dara ñu woo la, buñ xool ci xeet boo bokk. Même ku deful dara buñ la woowee sax, bul xool ci xeet woo bokk. Moustapha Diop woolu wuñ ko assemblée. Moustapha Diop.
Bon Louga.
Waaw.
Waaw.
Di ñu ngi koy woo pour ñu muri mbalaan.
Waaw.
Ah bon, est-ce que introsé nañ ne dañuy xeex waa Louga wala xeet wa mu bokk wolof la?
Est-ce que ñooñu gënuñu woon a bëgg ñu jàpp ko? Problème bi waa Louga.
Ah déet, am na ñu fa ne nag ñu ko bëgg nag au moins nag.
Ñu bëgg ñu bañ
Ah, jàpp naa ne Abdou Aziz Mbaye.
Man ñi ma gis ñëpp dañ naan Moustapha dañ koy yeexe, dañ koy yeexe.
Ah.
Ndax moom xaaju Louga moo def nii, sonal nañu mairie bi.
Xanaa ñam daawul jox la rek. Mais ñam daan jox kay bu ñu
ñim daan joxe dañ ne ñoom seen yoon nekku si, dañu ci jàpp seen bopp.
Ano Mansour kii du ñu ngi koy woon yi Mansour Sall.
Mansour Faye.
Mansour Faye.
Waaw, kooku gis nga ko, gisoo kenn Kooku gisoo kenn ku taxaw ni ñun séeréer yi nangam.
montant séeréer yi jógul de. Ne ñun séeréer yi ñu ngi ñuy sonal.
Kenn waxul dara.
Nañu bàyyi wax yooyu, loolu ay caaxaan la. Nit ki bi muy liggéey xool ñu ko ne
Ah sa morom ustaas kat bu jàng diine moo ko wax, ustaas Modou Fall moo ne géwél yi dañoo sonn, gars yi dañ leen kii boole wuñ leen seen bopp te leen leer ne mënuñoo dem sans géwél.
Ah non, man nag man nag
ñu boole leen si programme bi. Géwél yi Macky Sall di leen si boole woon.
waaw. Ay waay.
Macky Sall, Abdou Diouf di leen si boole, Abdoulaye Wade di leen si boole, dañu amoon ay géwél, mbay peex ak ñëpp dañ si daan dem, mais ñii gis ñu seen i géwél.
Waaw, xam nga géwal mbaax ci sa alal. Réew mii ñu nekk dafa am aaday géwal. Néew na famille bu amul géwal. Te loolu Du ci wolof yi kese de.
amul, amul kay.
Fépp la am. Mais Assane, mbaax ci sa alal. Gis nga sa géwal soo ko amee, boo xewlee bu ñëwee may ko ci sa alal. Waaye li la ñëpp dénk boo ko bëggee baaxee ci sa géwal, lii dal Farba rek a lay dal. Farba nee nañ géwalu Macky Sall la. Assane, ndax coono bii ko dal nii yow yéene nga ko sab géwal? Macky Sall de tey ma nga tëdd fële ca Maroc. Farba géwalam la woon. Tey ñi ngi koy xola, woowaat nañ ko, tegaat yeneen i tuuma ci kaw, muy ñaareel bi yoon, muy génnam di gën a jafe. Nit ki boo koy jël, bul ko jël parce que sama géwal la, li ma ñëpp jox naa fexe mu di ca jotee nu jaaduwul. Déedéet. Ku am sa xew, boo amee yéene may sa géwal, mayal sa géwal. Boo amee yéene may sa géer, mayal sa géer. Waaye li ñëpp bokk ñu dénk la ko, ñu seen la ca pénc ma nga di ko jël naan da nga koy baaxee say jaam ak say sang ak say géwal, loolu jàpp naa ne nañ ko weesu. Te ñu bañ a jël affaire géwal ak géer mu nekk débat wu pénc mi, loolu baaxul, warul nekk débat wu pénc mi. Charia sax dafa buggul yooyu ñuy wax, maanaam lii aada la rek di catégoriser ay xeet. Yaa ayuha nnaasu ttaqu rabbukum alladi xalaqakum min nafsin waxida. Ragal leen Yàlla mi nga xam ne moo leen bind ngeen nekk benn bakkan. Fële mu waxaat ne inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jacalnaakum shucuuban wa qabaila li tacaarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Dama leen a bind ngeen nekk ay góor ak jigéen kese, ma def leen ngeen nekk ay xeet yu wuute, waaye du ngëneel. Ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla ci yéen. Géwal moom gën a yeewu dong la, waaye géwal moom sëriñ amul. Gën a yeewu la mooy toll nañ ci jamono boo xam ne Assane bu sole moom, ah waay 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 waay, Assane kenn du Assane, sa sañse bi rëy na, mu dindi junni jox ma.
Man kay imaam.
Ceeb bu niin ngéwal.
Waaw, man.
Yére bu rafet ngéwal.
Man damaa dem ba léeg-léeg sax dama naan man maam loolu maam géwél dafa maa neex ba daanaka dama ko doon, man damaa jàpp mooy wax lu baax.
Kese.
Te man damaa bëgg ay wax nit lu baax.
Ah, da ngaa yeewu rek.
Man boo dee wax si man sax man damay seene.
Waaw.
Mais man ma dee wax si nit lu baax.
Lu baax da ngay kontaan.
Waaw, du ma bëgg a bàyyi quoi.
Loolu mooy géwal. Léegi nag kooka yaramam daw, mu yëkkati 2000 jox la.
Waaw.
Dootoo ko bàyyi de.
Ko jërëjëf.
Loolu lan mooy
Moo tax ne nii booy boo xoolee TikTok bi, booy géwél yi bëri nañ de. Ñu ni man am na si benn sëriñ bu ma doon nuyoolee, Yàlla xam na ni.
Wallaay.
Damaa topp naa waa sama sëriñ ni ko Yàlla baaxal lu mu ko nigut baaxul ma nga Dakar di gën. Nangam nangam, après ma la am waaj ni ma Assane gi géwél nag nangam ma ne ko waa mi ngi wax lu baax.
Pape Cheikh Pape Cheikh da nee na woon géer gu yàqoo Yeesu.
Ñu jox ko daa séddoo ni ñëpp. Waaw, ñoo raw barke Rasulullah ba demoon tey Tuubaa.
Looloo am, mais Serigne Cheikh mas na wax ne Géwal société bu bloqué rek la woon. Am ñu yeewu débloqué ko. Mooy nit ñi dañoo rëy.
Waaw.
Kenn ku nekk di fuug fuugi di wane noo Toll.
Aji mbagg.
Voilà, am ñu ñëw tëdd, nit ñi jaar seen kaw. Kese wane woyof gu mat sëkk. Nit ñi jaar seen kaw, société bi développé. Xew wi am na, ku nekk solu aj say tànk ne ñugg, ñoom ñu ñëw jël kaas yi séddale. Ñépp ne sugg, ñoom ñu ñëw togg jox nit ñi ñuy lekk.
Oh.
Lii lan moo ci problème?
Loolu Noobal la de.
Noobul kese la.
Noobul la de.
Ñépp toog, ku nekk di xiin xiin yi wax, nga jóg.
Dem ray xar ma fees.
Yëkkati kàddu boole ci. Wax wax ju rafet na Assane a ngi nii, ku baax la de. Nangam nangam wax lu baax li nga xam lépp.
Ma nga Dakar di góorgóorlu Liggéey rek lay def, nangam nag ma ñëw gën a toog defaraat sama toog yi.
Kese. Mais warul woon nekk benn mbir bu ñuy waxtaanee di ci boddante ay nit. Non, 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 ay nit yoo xam ne bu ñu fekkee lu rafet ñu wax ko. Bu ñu gisee lu ñaaw noppi ca. Diggante bu ñu gis ñu yàq, ñu fexe ba ñaw ko. Ab géwal daawul yàqub diggante. Ab géwal da daan ñaw. Da daan defare, parce que souvent Yàlla da leen di may xel mu rafet. Ba pare mën a nose ay wax. Fu ñu toog ñu ne géewal leen ko mu wax. Ndax bu waxee rek pénc mi jag. Am na ñu mënta wax, am na ñoo xam ne bu ñu waree wax ci pénc jar na fayee 10,000 ñu noppi.
Waaw, moo gën de.
Am ñoo xam ne bu ñu noppee fay leen ñu wax, ndax bu ñu waxee pénc mi jag. Wallaay Assane, am na ñoo xam ne diggante bu ñu fekk mu yàqu, bu ñu waxee rek mu jag. Dana leen jaral sax waxal Shuaybu ci kanamu Assane lu rafet lu mu deful ngir Assane wóolu Shuaybu. Dem ci Shuaybu def même chose. Loolu mooy magum puso, mais mag du séparé, diw dalaa bañ, diw neexu la, diw bugg la. Yooyu pour man lu mat a moytu la. Nañu fexe daal di ñawaat pénc mi, génn ci débat wu askan ak débat wu xeet. Yooyu man jàpp naa ne mënul bokk ci politique. Proposer leen ay programme, proposer leen nit ñi ay rêve yu tax seen xol di féex, ñu déglu la, wóolu la, wax sa parcours, def sa discours, ñu déglu ko, fal la. Loo doon yoonu kenn nekku ci. Loo doon yoonu kenn nekku ci, ndax am nañ kóolute pour dénk la. Man foofu laay xaar képp kuy politique, moo xam leader nga wala militant nga, nañu teg ne le mbiri xeet ak mbiru askan te proposer seeni programme, askan wi déglu leen. Su ngeen leen doyee ñu fal la, bu ngeen leen doyul ñu teg la fa ni tege, xool ku ñu wóolu ñu fal ko. Waaw.
Am na solo, imam.
Jërëjëf sëñ Assane. Kon mu ca xeewal daa mel ni waxtu wa sënkam na.
Ban rendez-vous nga mën a jox ñiy seetaan Solution?
Waaw, rendez-vous bi mooy fii ak àjjuma incha Allah di ngeen am seen émission Al Islam wal Haya, jataayu fiq wala jataayu daara ji bokk. Muy émission bu bees boo xam ne Solution TV da leen ko fas yéene jox. Ñun ñii ñoo ko fas yéene taxawee. Danañ ci jàngale fiq nag, maanaam jàngale ci ni nit ki di jaamoo Yàlla, tàmbalee ko ci suuf, mooy ci laab, ca julli ya, ca woor ya, ca joxe azaka ya. Waaye du tere itam nag léeg-léeg ñu dugg ci actualité bi, def ci ay njàngat boole ko émission bi. Moo tax ñu tuddee ko Islam et la vie, maanaam al islam wal haya, l'islam ak dundin wi wala jamono. Danañ ko fi amal àjjuma bu nekk bu soobee Yàlla. Di ñaan mbokk yépp ñu bàyyi ko xel incha Allahu taala.
Jàngale ni ñuy sëy ak yëpp.
Waa, lépp kay, lépp lu aju ci sëy ak faseek julleek woor ak lépp luy dundiin, daanaka émission bi ci yooyu lay jëm. Waaw, incha Allahu taala. Xaw ma lu tax intéressé wu ci sëy bi daal.
Waaw, dama bëgg a xam rek. Damay gone.
Laajoo julli, laajoo woor.
Damay gone.
laajoo Asaka, laajoo aji Màkka, di laaj ndax da ngay jàngale sëy.
Sëy, waaw, il faut nga jàngale ko, dama xamul, day laaj rek. Mi ngi noonu, imaam Ababacar Sylla. Kon na ngeen ko xaar te dana gën a yaatu incha Allahu rabbi. Lépp am njàngale rek lay doon. Ngeen ñaanal ko sunu borom defal ko tawféex ba mu am kartan gi.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, na ngeen ko ñaanal bu baax a baax a baax. Te ngeen jàpp ko bu baax te jàppale ko.
Wallaay ndeysaan.
Sénégal rek moo ko ñor ak diine ji. Fexe société bi ñëpp nekk ci jàmm. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Di sant Sëriñ Fallou Gumbala. Di leen wax ba talaata incha Allah.
Incha Allahu taala.
Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk incha Allah. Maa ngi bokk ci émission Ci ngeen bokk, maa gaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd Ci ngeen bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di Ci ngeen bokk. Nuy woo sunuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission Ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom Islam wal Haya, maa ngi déglu Ci ngeen bokk ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission Ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.